Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyuwaat ci nuyu lislaam, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tey mooy altine, di 18 fan ci weer yi julaay ci atum 2022, ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Waaye tamit di 18 fan wala 19 fan ci weeri tabaski ci atum 1443 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu jógee woon Makka al Mukarrama dem Madina al Munawwara bi anwaarihi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, xam ngeen ne ñu ngi woon ak yéen ci suratu Fatir. Foofu la ñu taxawoon ak yéen ñaa ci laaye juju nga xam ne moom la Yàllay wax naan inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir, muy aaya 31. Tey incha Allah ñu ngi tàmbale ci aaya 32 ba aaya 38. Incha Allahu tey foofu la ñuy yem. Yow mi nga xam ne yaa ñu doon topp, bul fàtte ne ñu ngi commencé woon ak yéen ci Fatiha, muy ci boppu téere bi. Yàlla mayoon nañu ci kàttanam ñu topp ko di ko firi bee taxaw ci laaye ji nga xam ne wax naa la ko sànq, mooy aaye 31 ci suratu Fatir. Ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam mu dolli ñu kàttan bee ñu mën ko jeexal ci minal jinnati wa naas. Waaye tamit nag mu mayaat ñu ñu defati sax yeneen tafsir. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yéen ñi koy déglu it, ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee. Waaye tamit ñu ñaanal Yàlla mu sippi ci suñuy bàkkaar ñun ak yéen. Gëjoon nañ sax def tafsir bi, waaye dara waralu ko lu mooy weeri koor yi. Dañ doon waxtaan ak yéen ci weeri koor bi. Weeri koor jeexee, waxoon naa la ne waxtu koor jeexee rek weeri aj Màkka dafay ubbeeku. Loolu moo taxoon suñu waxtaan yépp ñu jubale ko ci aj Màkka. Waa loolu moo taxoon ñu gëjoon fii ak yéen ci firi alquran bi. Bi aj Màkka gi jeexee it, ñu defal leen ay waxtaan ci weeri ci tabaski. Tey nag incha Allahu ñu fas yéene continuer ak yéen téere bi Yàlla bi nga xam ne Yàlla moo ko joxoon Jibril, Jibril jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jox ko ay sahabaam, ñu koy jokkalante bee mu yegsi ci ñun. Loolu moo tax ñu ne tamit ñuy bay suñu waar, ndax jottali moo tax mu yegsi ci ñun. Kon ñu ne tamit dañ ko war a jottali, ndax mbir la moo xam ne kenn moomu ko, ñépp ñoo ko bokk ba yomal qiyaam. Gannaaw boo xamee ne Yàlla tagg na ñi nga xam ne ñooy jàng téere bi Yàlla bi, gannaaw bu leen Yàlla taggee bàkk leen, tey nag incha Allahu mu ngi wax ne ñun Yàlla ñoo jox téere bi te mooy alquran, ñun Yàlla ñoo ko jox ñi nga xam ne dañu leen a tànn, muy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun Yàlla ñoo leen tànn jox leen alquran. Xeetu yonent bi nag dafa am ñetti pàcc.
Li ñuy bari bari mën nga koo séddale ci ñetti pàcc. Am na ci pàcc boo xam ne gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, gëm na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ko yónni, ànd ak loolu yëpp seeni bàkkaar moo ëpp seen jëf ju baax. Loolu am na ci xeetu yonent bi alayhi salaam, ñoo xam ne gëm nañ ne Yàlla am na, gëm nañ ne yonent bi Yàlla ko yónni, waaye seeni bàkkaar moo ëpp fuuf seen jëf yu baax. Benn ngo ci ñetti xeet yi. Ñaareelu xeet bi ci ñetti xeet yi mooy xeet bi nga xam ne moo nekk ci digg bi, mooy xeet wi nga xam ne ñoom def nañ lu baax gaa, wante def nañ lu toll noonu ci mbon, ci bàkkaar. Ñooñu ñoom dañoo digg doomu. Ñoom daal def nañ lu baax gaa, waaye bu fekkoon da ngay peese seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon, da ngay gis ne ñoo tolloo. Boobu kuréel tamit mooy ñaareelu kuréel bi ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñetteel bi ci ñett yi mooy kuréel bi nga xam ne ñoom yaa habaza, ñoom baax nañu lool. Ñoom seen jëf yu baax moo ëpp seen jëf yu bon. Te noonu nag noonu la ko lislaam bëggee. Ndax doomu aadama su fekkee dowloo ab yonent, fokk nga am bàkkaar nag, mënu la ñàkk, ndax Yàlla moo la ko bindee. Waaye na nga fexe nag ba say jëf yu baax ëpp say jëf yu bon. Moom la Alquran di wax ci suratul Qaria, mu ne koo xam ne say jëf yu baax ëpp na say jëf yu bon, kooku mooy nekk ci dund boo xam ne dañ ko gërëm, mooy aljanna. Kon ñetti kuréel yi yépp nag am ci xeetu yonent bi alayhi salaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di yaakaaral aljanna. Ndax kuréel bi nga xam ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi Yàlla ko yónni sallallahu alayhi wa sallam, waaye ay bàkkaaram moo ëpp ay jëfam yu baax, kooku mu ngi am yaakaar ëllëg yonent bi alayhi salaam ràmm ko. Ndax Yàlla moo waxoon yonent bi ne ko alaxira danaa la jox ba nga gërëm, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ñu ne yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam li koy gërëm loo, li tax mu kontaan ëllëg yawmal qiyaam, mooy xeetam yépp mu ràmmu leen, yóbbu leen aljanna. Kon nag ñi nga xam ne seeni bàkkaar moo ëpp que seen jëf yu baax, ñu ngi leen di yaakaaral ne danañu dem aljanna. Su fekkee nag kooku moo yaakaar dem aljanna, wala moom lañ ko yaakaaral, rawatina nag ki nga xam ne jëfam ju baax moo ju bonam ñoo tolloo. Ndax ki nga xam ne ay bàkkaaram ëpp na jëfam ju baax, su fekkee dañ koy yaakaaral aljanna dëgg-dëgg, rawatina nag, rawatina min baabi awla ki nga xam ne jëfam yu baax ak yu bon ñoo tolloo. Waaye ñaar ñoo ñëpp nag, su fekkee ñu ngi leen di yaakaaral aljanna, ñu ngi leen di yaakaaral aljanna, rawatina nag ki nga xam ne moom fexe na bee jëfam yu baax ëpp jëfam yu bon. Te loolu mooy liñ ko santoon. Loolu moo tax ñu ne ñetti xeet yi yëpp ñu ngi leen di yaakaaral aljanna, waaye ki ci gën nag mooy ki nga xam ne fexe na bee jëfam yu baax ëpp jëfam yu bon. Kon daal loolu mooy tamhiid, dañ ko doon def mu nekk laltaay ci suñu leçon wu tey. Moo tax buur ne suma awras na, gannaaw ga nag ñun Yàlla ñoo jox, ñoo jébbal, ñoo donnaloo alkitaaba, téere ba, te mooy Alquran. Ñun Yàlla ñoo ko jox allazina, gaa yi nga xam ne istafayna, ñun Yàlla ñoo leen tànn, ñoo leen tànn min ibadina, ñu bokk ci suñuy jaam. Ñooñu ñooy xeetu yonent bi alayhi salaam. Ndax xeetu yonent bi Yàlla moo ko tànn comme ni mu tànnee yonent bi alayhi salaam ci biir nit ñi. Moo tax yonent bi sax moom daf daan wax ne man tànneef laa gu jógee ci tànneef gu jógee ci tànneef. Boo demee ci Maam Alaaji Malik Si wax na ci lu yaatu. Kon nag Yonent boobu nga xam ne Yàlla daf ko tànn, mu jógee ci tànneef, jógee ci tànneef. Ñun ñi nga xam ne it ñoo nekk am toppam, nekk xeet, bokk ci xeetam, ñun it tamit noonu la ñu Yàlla tànnee. Afwan. Moo tax boo demee ci Busayri day wax ne bi ñu Yàlla tànnalee yonent bi gën, ñu ni tamit boobu lañ gën ci mboolem xeet yi. Te loolu Busayri mu ngi ko jëlee ci Alquran, ndax Yàlla moo ñu waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen xeetu yonent bi yéen a gën ci mboolem xeet. Kon nag bu Yàlla ne jël na Alquran jox ko xeet wi nga xam ne moom la tànn ci ay jaamam, loolu mooy xeetu yonent bi alayhi salaam. Yonent boobu nag gannaaw bu ko Yàlla joxee téere bi, mu jox ko aw xeetam, fa min mu am ne ci ñoom xeetu yonent bi daalimun li nafsi, koo xam ne aji tooñ boppam la, maanaa bakkaaram yi ëpp na jëfam yu baax, ndax lu waay rendi rek ci sa loxo lay daj. Waaye wa minhum am na ci ñoom muqtasidun, kuréel boo xam ne dañu digg doomu, dañu yemamaay, yegguñ ci mbon ci yenn dayo yi, waaye yegguñ tamit ci mbaax ci yenn dayo yi. Ñoom daal seeni bakkaar ak seeni jëf yu baax ñoo tolloo. Wa minhum am na ci ñoom ba tey xeetu yonent bi alayhi salaam beneen kuréel boo xam ne saabiqun, dafay njëkkalante, dafay gaaw bil xayraat yi, di def lu baax, ay yiw yu bari. Su xëyee ba ngoon rek ci loolu lay xëy, su ngoonee ci lay gont. Loolu mooy kuréel bi nga xam ne seen jëf yu baax ëpp na seen jëf yu bon. Kon nag yow doomu aadama, fexeel nga jàpp ci yonent bi alayhi salaam, ndax yonent bi kat Yàlla ko tànn, waxoon naa la ko léegi, tànneef la ci biir tànneef. Te yonent bi Yàlla daf ko jox loo xam ne doy na kaawteef képp ku koy weddi, ndax nit koo xam ne yow yaa ngi nekk lu muy mosuloo dem daara, mosuloo tàqale ko sa ndey dem ca daara ja, te Yàlla jox la xam-xam boo xam ne wax na li paase laata ngay ñëw, wax na li nga tombeet, wax na li ñëw ba keroog yomal qiyaam. Ku Yàlla jox xam-xam boobu dëgg-dëgg, yow mi nga xam ne yaa koy weddi, loolu waroon la doy kaawteef. Loolu dëgg-dëgg ku mu doyul kaawteef amul dara loo xam ne mën na laa doyati. Waaye tamit nag li ci gën a yéeme, jamono bi yonent bi alayhi salaam di am xam-xam boobu jamono boobu jamonoy jaahiliya la, boobu ak réer moo fi nekkoon, xadaara al islam yi ñëwagut, muy civilisation islamique. Boobu jaamu xërëm, carte, naan sàngara, def lu bon, ñëpp ci lañ doon njëkkalante, ku nekk di woote ne maa dàq bon. Kon nag su fekkee ne yonent bi Yàlla may na ko xam-xam bu toll noonu ci jamono ji toll noonu, ak yar boo xam ne kenn mësu ko am ci àddina, te it moom gisul baayam ndax baayam faatu na laata muy juddu. Dëgg-dëgg élément yooyu yëpp, yow mi nga xam ne yaay weddi yonent bi alayhi salaam, buñ la ko tegalee waroon na la doy mujiza ci ne yonent bi alayhi salaam Yàlla ko yónni, war naa ko topp. Loolu mu may fàttali waxu Busayri, Muhammadul Busayri, moom lay wax ca qasidaam ba, mu ne kafaaka bil ilmi fil ummiyi mujizatan fil jahiliyati wa taadibi fil yutum, radiyallahu anhu. Mu ne nag gaa yi yëpp de lii nga xam ne def nañ ko, mu ngi amee bi isnillahi, ci ndigalu Yàlla rek. Nag nit ki nga xam ne góorgóorlu na ba jëfam yu baax ak yu bon tolloo, wala ki nga xam ne mu ngi njëkkalante di def lu baax guddi ak bëccëg, loolu nekkut coobareem, nekkut mën-mënam, waaye bi isnillahi mu ngi amee ci ndigalu Yàlla. Mbaax ak Yàlla rek la, ndax yenn mbaax yi ku ko Yàlla may du wut ne sa coobare la, wante Yàlla moo ko bindoon ci yow. Daalika loolu mooy lan? Tànn gi nga xam ne Yàlla tànn na ko Xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba jox leen téere bi nga xam ne moo fiy béel ba keroog yowmal xiyaam. Daalika loolu xuwa moom kottu alfadlu moo may ngëneel alkabiru gu rëy. Bu fekkoon danga may laaj daal ana ban ngëneel moo gën a rëy, kon mën naa la wax ne jox gi yonent bi alayhi salaam wala jox gi nga xam ne Yàlla jox na ko alquran xeetu yonent bi, loolu dëgg-dëgg booy wut ngëneel mën nga jàpp ci loolu. Dalika huwa alfadlu alkabir. Xeetu yonent bi alayhi salaam ñi nga xam ne ñoo ko topp, ñoo ko gëm, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm aljanna, gëm lépp lu Yàlla santaane nañ ko gëm, ñooñu Yàlla mu ngi leen préparel aljanna. Aljanna joo xam ne muy janaatu àddinin, aljanna la joo xam ne ju sax la, yadxuluunaha danañ ko xaraf, danañ ca dugg, danañ ca tàbbi ñoom ñooñu nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla bi ñu nekkee ci àddina. Yu xallawna fiha, des na leen takkaayal ci aljanna, min asaawira ci ay lam, lam yoo xam ne min zahabin laala moom wurus la, mooy dañ ko rabbee wurus, dañ ko dorongee wurus. Waluluwaan ndaxamit danañ leen takkaayal ci ay lam yoo xam ne ñu ngi ko dorongee ci wurusu loolu. Kon loolu ay teraanga la yoo xam ne Yàlla moo ko jox xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk ay teraanga yoo xam ne Yàlla moo ko jox xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ay lam yoo xam ne ñu ngi ko liggéeyee ci wurus, am na ay lam yoo xam ne ñu ngi ko liggéeyee ci lulu. Loolu yëpp nag mu nekk ay teraanga yoo xam ne Yàlla moo ko defal xeetu yonent bi alayhi salaam. Mu nekk ñetti façon lam, yenn yi wurus la, yenn yi xaalis, yenn yi beneen xeetu luulu. Moom la alquran di wax naan wa luuluwaan, danañ leen takkaayal tamit ci aljanna ay lam yoo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wurus woowu ñuy wax luulu. Wa libaasuhum seeni koddaay fiyaa ci aljanna xariir. Ñooñu nga xam ne nag ñoo nekk aljanna, koddaay yi nga xam ne moom la ñuy sol ci aljanna mooy loolu ñuy tuddee xariir, mooy soy. Loolu moo tax yére boobu dafa xaram ci àddina, góor waru ko sol, ndax yére aljanna la, ndax bari na lu Yàlla xaraamal fii dafa dagan ci aljanna, dañ koy jëfandikoo ci aljanna. Loolu moo tax fii ci àddina góor du sol loolu yenn colaay yi. Ñi nga xam ne nag ñoo dem aljanna ba sottal, wa qaalu dañuy wax ne alhamdu cant yépp li lay ñeel na Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne azaba moo demee moo yëbbu alxasana tiitaange xanaa walis ñu, Yàlla moo ñu dindil njàqare. Inna rabbana nag borom suñu la xafurun mooy jéggalaakakoon, waaye shakurun Yàlla mooy santkat bu mag bi, ndax Yàlla moo ñu baal, Yàlla moo sant suñu jëf. Loolu moo tax tey mu dugal ñu ci béréb bi nga xam ne bérébu teraanga la. Ñu ngi koy sant ndax cant yépp Yàlla ko moom. Ndax am sax am na ñuy wax ne xaaji cant yi ñeent, waaye soo bëggee noppalu neel cant yëpp rek Yàlla ko moom. Ndax am na ñuy wax ne cant gi Yàlla sant boppam ak cant gi Yàlla sant jaamam, cant gi jaam sant Yàlla ak cant gi jaam sant moroomu jaamam, mu nekk ñeenti xeeti sant. Xamdul qadim lil qadim, xamdul qadim lil xaadis, xamdul xaadis lil qadim, xamdul xaadis lil xaadis. Boo demee ci Maam Alaaji Malik Si radiyallahu anhu noonu la koy indee ci mimi yàmb si Malik. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Gaa yi ne aljanna ji nga xam ne Yàlla May nañu tey ñu dugg ci, mu jox ñu ñu takk ay lam yoo xam ne yenn yi wurus la, yenn yi xaalis, yenn yi luulu. Suñu koddaay tey mooy ay sëy. Kon nag ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yóbbu ci ñun ak njàqare, ndax Yàlla kat ku mën a bale la, waaye kuy sant la ku koy topp. Ndax topp giñ ko doon topp ci àddina daf ñoo gërëm, daf ñoo sant. Loolu moo tax tey mu may ñu ñu dugg aljanna. Te it bi ñuy dugg aljanna nag fekk na am na ay rëcc-rëcc yu ñu def, waaye Yàlla moo ñu ko baal. Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne axallana moo ñu wàccee daaral muqaamati, kërug sax, kër goo xam ne amul benn rëg-rëg, amul yëngatu, amul tremblement de terre, mooy zilzal bu yooyu ngay gis ci àddina. Nga toog rek benn réew ñu ne la suuf si dafa yëngatu. Xam naa sax léeg-léeg ñu yaakaar ne alaxira moo taxaw, ndax alquran wax na ko iza zulzilatil ardu zilzalaha. Kër ak alaxira moom kër la goo xam ne amul tremblement de terre, amul loolu ñuy tuddee tamit burkaan, muy volcan, muy xeer yuy tàkk ak yu mel noonu. Kër la goo xam ne daal kaaraange gu mat sëkk moo ci nekk. Amul tamit nga dëkk ak nit mu lay yëngal ay mbir yoo xam ne soo bëggee nelaw doo mën a nelaw. Amul tamit ay pompe yu tëj, muy ay robinet yu tëj. Amul leneen, amul leneen. Kon kër la goo xam ne dëgg-dëgg mooy daaral muqamati, kërug sax la. Te it doomu aadama lépp lu mu am ci àddina rek xelam du dal, ndax teraanga joo mën a am, am na ko amoon ju ëpp jooju te mu jul ci loxoom, balaa muy dee ñàkk na ko. Loolu nag ku nekk ci àddinaam dëgg-dëgg sa xel du dal. Loolu moo tax àddina du kër, àddina nekkul kër goo xam ne daaral muqaama la, kër ak sax daal mu ngi amee ci àllaaxira. Moo tax gars yi di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu wàccee ci kër goo xam ne kërug sax la. Daaral muqaama dafa nekk ñaari lu maful ci axalla naa, axalla naa daaral muqaama. Léegi nag nga ne ko loolu nag ci nu mën a amee, mu ne xanaa min fadli yi, mu ngi amee ci ngëneel Yàlla. Ndax dugg aljanna nag nekkul pexe yu bari, nekkul loo xam ne danga koy luxus, mbaax ak Yàlla rek la. Kon dugg gi nga xam ne dugg nañ ko aljanna, loolu mu ngi bokk ci ngëneelul Yàlla. Ndax Yàlla kat képp kum lu ñetti sa mbir ci àddina fokk dana la dugal safara. Kon nag aljanna moom dañuy kurkuri rek def la ñu man, waaye la ci des nag dañ koy bàyyi Yàlla. Kon ñu dem aljanna, loolu mu ngi nekk ci mbaax ak Yàlla. Laa yamassuna, du laal ñu fiyaa ci aljanna nasabun, coono boo xam ne daf ñuy laal ci yaram, coono gi yaram duñu laal ci biir aljanna. Wala yamassuna, duñu laal fiyaa ci aljanna luxubun, coono bakkan goo xam ne mën nañoo jural coono yaram. Kon ñi nga xam ne ñoo dem aljanna nekk nañ ci béréb boo xam ne béréb bu dal la, waaye duñ fa am benn coono boo xam ne coono yaram la, waaye tamit duñ fa am coono boo xam ne coono bakkan la boo xam ne mën naa jur coono yaram. Yooyu yépp amul ci aljanna. Léegi nag alquran su waxee ñu bon ñi dafay wax ñu baax ñi, su waxee ñu baax ñi dafay wax ñu bon ñi. Ndax yonent bi alayhi salaam Yàlla daf ko yónni woon, mu nekkoon Bachir waaye mu nekk Nazir. Daf daan bégle ci aljanna, ku def nangam def nangam dem aljanna, ku def nangam def nangam dem safara, wala iyaazu billah. Moo tax buur ne wallazina, gaa yi nga xam ne kafaroo kéeféer nañ, dugg nañ ci cadre kéeféer yaa, ñooña de lahum ñeel na leen naaru jahanam, safaraw jahanam. Safaraw jahanam nag képp ku fa xaraf, ku fa dugg, laa yuqda alayhim, dee su dogal ci ñoom dee, fa yemutu ba ñuy dee nag far noppalu. Ñi nga xam ne ñoo dem safara, Yàlla dootul dogal ci ñoom dee, ndax bu dogalee ci ñoom dee, suñu dee dañuy noppalu. Kon nag dañuy nekk foofu Mooy dund goo xam ne du dund waaye du tamit dee. Moom la Alquran di waxaat, suma laa yamuutu fiha wala yaxya. Kon safara nekkut béréb boo xam ne mën nga faa dund waaye tamit doo fa dee, ndax boo dee da ngay noppalu. Wala yu xafafu, buur mu ne deesu woyefal anum ci ñoom min azabiha ci mbugalu jaanam. Degré bi nga xam ne moom la ko Yàlla réglé muy lakk seen yaram du metti mukk ba tax ñu woyefal ko, déedéet. Degré boobu rek moom lañ koy bàyyi muy lakk rek, du wut loo xam ne dañ koy woyefal. Yàlla mu ne kazalika, nii ma wax la nag, na jisi la ñuy fayee kulla kafurin, képp koo xam ne weddikatu Yàlla la. Ndaxam fayoon naa ko ay yéeféer ci jamono yonent bi alayhi salaam, jamonoy yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, ba ci yonent Yàlla Isa, ñi nga xam ne ñoo weddi woon seen yonent yi ñëpp fay naa leen mbugal mu métti. Waaye nag loola du dakk ba keroog yawmal qiyaam. Ñëpp ñoo xam ne ñoo weddi Yàlla, li Yàlla fayoon yéeféer yi nga xam ne ñoo jiitu woon, loolu sa yeboo nga xam ne moom la la Yàllay fay. Moo tax Alquran ne noonu rek la ñuy fayee képp koo xam ne dafa weddi Yàlla. Afwan. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ba tey ñu ngi ci suratu Fatir. Ñaa dafa mel nii nga wax sax ne waa léegi tey darsu bi jeex, muy aaya 38. Buur ne waxum ñoom waa safara, yastariquuna, ñu ngay xaacu di yooxu, fiyaa ci safara, ñu nga naan rabbana, ee yow suñu borom, axrijna, ñu ngi lay ñaan nga génnee ñu, soo ñu génnee yóbbu ñu ci àddina, naamal, kon daañu jëf, saalihan, jëf ju baax, xeyra la si kunna, joo xam ne bokkeewul ak ja nga xam ne nekkoon nañ, naamalu, daan ko jëf ci àddina. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi ci biir safara, safara mu ngi ñuy lakk, metti na, dañu lay ñaan nga génnee ñu. Soo ñu génnee yóbbu ñu ci àddina bi nga xam ne fa lañ jógee woon, danañ jëf jëf ju baax ju bokkeewul ak la nga xam ne nekkoon nañ doon ko jëf. Ndax ñun xam nañ tey ne li ñu nekkoon yépp ay caaxaan la, daawuñu julli, dañoo gëmoon ay xërëm, daawuñu def lu baax, lépp loo waxaan ci sa làmmiñu yonent danga ko daan goroojal di ko sabote. Waaye tey nag soo ñu génnee fii yóbbu ñu àddina, daañu jëf jëf ju baax ju bokkeewul ak ja nga xam ne nekkoon nañ daan ko jëf. Yàlla ne ah diir walaay, loolu seen wax rek la. Su ma leen yóbbuwaatoon tamit, na ngeen meloon rek, na woon fa woon rek. Ndax li ci firnde mooy bi ngeen nekkee ci àddina joxoon naa leen ab diir boo xam ne képp kuy mën a waaru, ku bëgg a waaru mën nga cee waaru. Ndax diir bi yàggoon na, ay at la woon. Ab yonent ñëwoon na ci yéen di leen waar, waaye ngeen lànk tëdd ci suuf. Kon nag da ngeen a gis safara tey rek, waaye bu ngeen dellu woon ci àddina it, yéen ñi nga xam ne yéen a weddi woon Yàlla ci àddina bu njëkk ba, su ngeen delluwaatoon ci àddina ab ñaareel it, yéen a weddiwaat Yàlla rek. Moo tax buur ne awalam nu amirkum, mu xanaa du ñun Yàlla ñoo leen mayoon ngeen dund, maa ci diir boo xam ne, maa ci waxtu woo xam ne, maa ci ay at yoo xam ne, yatazakkaru fii mën na caa waaru, man tazakkara, képp ku nar a waaru, joxoon naa leen ab waxtu, ab jamono, ay at yoo xam ne ku bëggoon a waaru ci yéen rek mën naa waaru. Te it wa jaakum, dikkaloon na leen an naziru, aji waare je, te mooy njol Màkka alayhi salaatu wasalaam, bu fekkee yonent Yàlla Muhammad la, wala bu fekkee nit yonent Yàlla Isa la, nga ne yonent Yàlla Isa ñëwoon na ci yéen, yonent Yàlla Huud ñëwoon na ci aw nitam, kenn ku nekk ci xeet yi tey nekk safara, yónni woon naa ci yéen ab yonent bu leen di waar. Kon nag duma leen delloowaat, ndax su ma leen delloowaat tamit na ngeen meloon rek noonu ngeen di melaat. Léegi kay fa zuqu, mos leen, mos leen safara, fama min nasirin, amul jenn jenn aji dimbale li daalimina buy ñeel way tooñ yi.
Tey ci tey daal dugg leen safara, amul kenn ku leen di dimbale. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen, nañu yeewu. Àddina bi dafay jeex. Képp ku la yombalal aljanna, kooku moo la ko xañ. Àllaaxira bu ñu fa demee, ñi dem safara danañ bëgg ku leen dimbale, waaye Yàlla mu ne fama min nasirin li dalimin. Nasir ji mooy mubtada, li dalimina ji mooy xabar, waaye dafa jiital xabar ji doog a indi mubtada bi, mu jar ko ak min. Fama nasirun li dalimin, mu ne fama li dalimin min nasirin. Loolu jumla ju dëgër la ci balaaxa wala ci naxu. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, Yàlla mooy ki xam li nekk ci biir dënn yi. Li ngay xalaat yow doomu aadama te wax ak googu, Yàlla xam na ko. Ku mel noonu nag, bu la waxee ne xam naa li nekk ci biir asamaan yi ak li nekk ci biir suuf, war nga ko gëm. Min baabi awla. Moo tax bur ne inna laa nak Yàlla aalimu xëybi samawaati, mooy ki nga xam ne mooy aji xam kumpaak asamaan yi juróom-ñaar, li fàddu ci asamaan yi juróom-ñaar, li nekk ci biir asamaan yi juróom-ñaar, Yàlla moo ko xam, wala ardi ak suuf, mboolem lu nekk ci suuf rek Yàlla xam na ko. Innahu nak Yàlla alimun aji xam la bi daati sudur yi, li nekk ci biir dënn yi. Ki nga xam ne moo xam li ngay xaatir di ko xalaat, nga xam ne appareil mënu ko jàpp, amul benn machine bu mën a jàpp loolu, kooku bu fekkee xam na loolu, rawatina nag min baabi awla mu xam li nekk ci kaw asamaan ak li nekk ci suuf. Kon tey fii la ñu yem ci aaya 38 ci suratu Fatir yi. Incha allahu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jeexal fi coronavirus, bagage yi nga xam ne tamit ba tey ñu ngi seet ci àddina yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàccee ko ba ñëpp mën cee gis seen bopp xafan. Ñu ngi ñaan Yàlla, fekkee nañ tabaski, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee tabaski yu bari. Yaa tabaski bu ñëw rek dàq bi nga xam ne moo ko jiitu woon. Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.